Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira. Di leen dalal ci seen yóbbalu suba, waaye ci suñ bunt boobu di axiru zaman. Mbokk jullit ñi, noo ngi ci alaamaat axiru zaman, di signe fin du monde, les signes du fin du temps, bu dee noonu lañ koy waxee, muy signe yi nga xam ne moom mooy ñëw njëkk yomal qiyaam di dikk. Waxoon nañ ci nag yi nga xam ne mooy ñëwuk yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te bi ci topp mooy faatuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, bokk na ci siiñu fin du monde ne àdduna bi léegi mu tukki, mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam génn gim génn àdduna, comme ni nga xam ne noonee la bokke woon ci li nga xamante ne nii moom mooy ñëwuk moom, ñëwuk yoon juddug yonent bi, ni mu bokke woon ci mujjug jamono, nekk siiñ ci mujjug jamono. Waaye génnuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna it bokkaat na it ci li nga xam ne mooy mujjug jamono. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk jullit ñi, faatu na, génn na àdduna, ñëw na dox mission ba mu àggal, daal di tuxu jóge fi, daal di dem fasun Borom tabaraka wa taala. Moo tax ab xadis boo xamante ne nii Fatimatu Zahra moo koy nettali, situation la bu mu fekkee Anas di ko nettali. Fatima Zahra moom jàppul woon ne saxaaba yi seen xel mën naa dal ci ñuy gas pax jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko suul, di ko suul. Moo tax mu ne woon Anas: yaa Anas, ataabat anfusukum an taxthu turaaba ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Waa moo tax Anas, yow ndax seen xel dina dal ngeen di jël suuf di ko sotti ci kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam? Borom bi tabaraka wa taala wax ci Alquran ne: wa ma jacalna li basharin min qablika alxuld afa in mitta fa humul xaalidun kullu nafsin dhaiqatu lmawt wa nabluukum bilcharri walxayri fitna wa ilayna turjacuun. Suñ Borom tabaraka wa taala mu ne fekk bi muy wàcc aaya bi, yonent bi alayhi salaatu salaam moo ngay dund. Mu ne ko: wa maa jacalna li basharin min qablika alxuld. Saxaaba yi dañoo bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi gënal leen lépp lu nu am ci kaw suuf, gënal leen seeni baay, gënal leen seeni ndey, gënal leen seeni doom, gënal leen seeni soxna, gënal leen ba gënal leen seeni bopp. Te nag ab jullit noonee la war a mel diggante moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi moo la war a gënal sa bopp, gënal la sa waayjur wu góor ak wu jigéen, gënal la sa yaay, gënal la sa soxna, gënal la sa doom, gënal la lépp loo xamante ne ni yaa ngi ko possédé, yaa ngi ko am ci kaw suuf. Bu yonent bi alayhi salaatu salaam soxlawee, ñëpp danoo war a ñàkk, ndax kat Borom bi tabaaraka wa taala moo ne: man ataa Allah, man ataa rasula faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi alayhi salaatu salaam, topp na Yàlla. Maanaam topp yonent bi alayhi salaatu salaam, topp suñ boroom da caa nekk. Te loolu mooy li gën a kawe ci kaw suuf, loolu mooy li gën a kawe. Moo tax yonent bi alayhi salaam mu ne: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa ila axiri alxadis. Yonent bi alayhi salaam mu ne kenn ci yéen gëm Yàllaam du mot sëkk lu dul man yonent bi dama kaa gënal boppam, gënal ko ay waajuram, gënal ko alalam, gënal ko ay doom, gënal ko lépp, gënal ko mboolem doomi aadama yi. Saxaaba yi nag, bëgg googu ñu bëggoon yonent bi alayhi salaatu salaam, jéggi dayo gi mu jéggi dayo, tout le temps dañoo jàppoon ne yonent bi moom dafay des ak ñoom, sax fi dàkk ak ñoom, du fi mës a jóge. Waaye Borom bi tabaaraka wa taala mu bëggoon leen yëgal ne bëgg ngeen bëgg Muhammad ibn Abdillah mi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yëg leen ne bés day ñëw nga tàqale kook, ngeen tàqale kook moom. Loolu it di war a doon ak junju képp koo xamante ne nii yaa ngi ak sa soppe di dund ak moom, yëgal ne bés day ñëw ngeen tàqali ko. Loolu danga kaa war di waajal sam xel.
Borom bi mu ne wa maa ja'alna defaluñu li basharin ñeel mbindeef min qablika lu la fi jiitu yow yonent bi alayhi salaatu salaam alxuldas mu fi sax. Maanaam masuma dogal man Yàlla ci benn mbindeef ñi la fi jiitu woon yow yonent bi alayhi salaatu salaam ne am na kenn ci ñoom koo xam ne moo fi war a sax. Afa in mitta fa humul xaaliduun, ndax yow mii yonent bi bés booy faatu nga faatu, ndax ñoom saxaaba yi, ndax ñoom nit ñi ñoom ñoo fi sax? Mukk, kenn du fi sax. Borom mu ne kullu nafsin, bépp bakkan rek bu mu mën a doon, zaiqatul mawt, dana ñam dee. Allahu akbar, ñépp danañu faatu. Loolu moom ab signature la bu ñu signé ba mu am ba noppi. Loolu moo tax damay faral di wax ne alquran wàcc na ba àggal, dootul wàccaat. Alquran dootul yokk, dootul dem ba mu yàgg ñu ne ah, alquran ji de am na saar bu ci dolleeku, dafa réeroon, kenn gisu ko woon, wala ñu ne diw sàngam moo ko gént indi ko, déedéet, wala ñu ne diw sàngam ñoo ko gis, wala ñu ne waa Màkka ñoo dajaloo rek yokk saar bi ci alquran. Loolu dootul am, wal iyaadu billah. Alquran xës na doon 114 sorat, loolu dootul yokku, dootul yokku, dootul wàññeeku. C'est fini, kaamil bi tëj nañ ko, mat na sëkk, jeex na. Léegi loolu nag lu mu war a, lu ci ab jullit war a déggee mooy lépp lu rot ci biir alquran jeex na, c'est fini. Loolu mooy li am, loolu mooy li am, te noonee nu ko waxee ci alquran noonee lay amee, dootul soppeeku. Bu fi yonent bi alayhi salaatu salaam nekkoon moom, ñu ne kon soppeeku mën naa ne, ndax am na ay aay yoo xam ne daana wàcc ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu koy appliquer di ko appliquer ba mu yàgg, beneenub aaya wàcc daal di fomp aaya boobee indi leneen. Ci dunduk yonent bi nag laa wax, ci dunduk yonent bi alayhi salaatu salaam, fekk yonent bi moo ngi fi di dund ak saxaaba yi, ndax booba mbir yi tëjoogut. Situation bu xew rek borom bi day xool la gën a méngoog situation bu mu daal di koy santaane. Bu fekkee ne la mu santaane woon dafay xaw a jafe ak la mu njëkkoon a santaane, mu daal di fomp la mu njëkkoon a santaane. Moom suñu borom mi nga xam ne moo yor shari'am, yor ay atteem, di ko tër nu mu ko soobe, te ki nga xam ne moom mooy doxal atte yi moo ngi fi di dund, muy yonante bi alayhi salaatu salaam. Kon mën na di soppi, di dugal, di génne, ba di jubbantee ko ba keroog mbir mi di sotti. Mbir mi nag sotti na ba yonante bi alayhi salaam génnee àdduna la mbir ma sotti, daal di tëju ca fini. Lépp lu rot ci alquran na ko suñ borom tabaaraka wa taala waxe, ku yebu rek gëmee ko noonu te pare te waajale ko noonu, ndax noona lay amee. Ñeneen ñi ñëw nag ci ginnaaw yor seenu làmmiñ di wax ak kuñ mën a doon ak fuñ mën a bokk, yëg leen na ñoom seen yëfi bopp la ñuy wax, seen yëfi bopp la ñuy wax. Yonoon borom bi nee na fii kenn du fi sax. Kullu nafsin, bépp bakkan, képp koo xam ne yaa ngi ak bakkan di dund, noyyi noyyi masa amuk bakkan, moo xam 2 at nga dund, 3 at, 4 at, 3 weer, borom bi tabaaraka wa taala nee na moo xam 100 at, borom bi tabaaraka wa taala nee na bés a ngi ñëw nga dee, dangay faatu de. Wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna, dinaa sotti nag seen kaw ci ay xéewal ak i nattu, lépp dinaa sotti seen kaw ci ay xéewal, dégg nga, ak i metit, dégg nga, lépp doon ay nattu. Wa ilayna turjaun, te ci man Yàlla ngeen di dellu si waat yéen ñëpp. Loolu mu ngi suratul anbiya. Kon mbokk jullit ñi, moo tax lenn ci borom xam ne daanañ wax naan kullu musibatin baadahu sallallahu alayhi wa sallam jalal aw hayyin, maanaam ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo génn àdduna, maanaam jullit ñi mënatuñoo am tàgge bu gën a féete kaw tàggeb yonent bi alayhi salaatu salaam faatu na. Allahu akbar. Tàgge boobu mooy tàgge bi ëpp doole, maanaam képp keneen kuñ la mën a tàgge ak ku mën a doon, lu woyof la war a doon ci yow, lu woyof. Segam dékku nga yonent bi génn àdduna, maanaam yow gëm nga ne Yàlla yónni woon na fi ab yonent bu tudd Muhammad ibn Abdillah, di yonent bi Yàlla gën a sopp ci yonent yi, teral ko teraanga goo xam ne defalu ko kenn ci yonent yi, ak teraanga goo xam ne defalu ko kenn ci doomu aadama yi. Dégg nga, mu dund fi 63 ans, gàtt fan lool sax, 63 ans, daal di génn àdduna. Loolu nga koy dégg di ko xalaat, gëm ko ba pare, kooku nga bëgg ko mbëggeel goo xam ne mosoo bëggee noonu doomu aadama, di ko topp ci lépp, koo xam ne gisoo ko, fekke woo jamonoom, di topp ay santaaneem, di roy aw yoonam, di nuroo nuroolu ak moom. Buñ la nee moom da daan yar sikkim nga yar, da daan gàttal tubayam nga gàttal, bu daan julli day bokk ay loxoom, day jël ay loxoom teg ci dënam nga def, daana woor lundi nga woor, daana woor jeudi nga woor, daana woor 3 fan ci weer wu nekk nga def, daana nii la daan jullee nga jullee noonu, nii la daan doxe nga doxe noonu, nii la daan sëyee ak ay soxnaam ngay sëyee noonu, nii la daan def. Maanaam yow gisoo ko, dundoo ak moom jamono, gisoo sax koo xam ne moo ko gis.
Waaye téere yi, ni téere yi nettalee ne noonu la daan lekke sax, yow noonu ngay jéem a lekke yow. Allahu akbar. Mbëggeel nag fa la mën a yem. Di roy nit ki, di ko roy, di ko roy ba ko roy ca na muy lekke, di ko roy ca na muy solo, di ko roy ca na muy waxe, di ko roy ca na muy mboolem jëf yi, lépp looy def rek yow, lépp looy def sa dund rek, nga bëgg cee xam ana nan la ko sang bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, nga jéem koo defee noona. Allahu akbar. Foofu la bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam yem, foofu la mbëggeel yem ci xeeti doomu aadama. Te yow kooku ngay roy noonu, fekk woo jamono gisoo koo gis, gisoo doomam, gisoo dara lu bokk ci moom, lu dul ne rek ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah képp moo leen boole. Allahu akbar. Nga daal di koy gëm, di ko bëgg, di ko roye noonu. Kon kooku buñ la nee faatu na, génn na àdduna, sukuraat wàcc na ci kawam, mu sukuraat sukuraat bu metti, ba yaa Aïcha daal di ne ginnaaw man yonent bi alayhi salaam sama pooj yi la faatoo, te sukuraat bi ma gisoon mu koy sukuraat, xeeti metti gi sukuraat gi metti, tax na man ma gëm ne amatul kenn koo xam ne di nga dee dee bu sedd. Ñépp dinañ sukuraat sukuraat bu tar bu mette metti. Sa gëm yonent bi laa gis muy sukuraat sukuraat gu metti ba naan laa ilaha illa allah, inna lil mawti la sakaraat. Maa ngi seede ne waruñoo jaamu kenn ku dul Yàlla, waaye ndekete dëgg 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 dee am na sukuraat, sukuraat metti na. Sa gëm yonent bi mooy àgg ci dimension boobu di waxe noonu, amatul kenn kenn koo xamante ne nii da ngay mucc ci sukuraatum dee. Allahu akbar. Kon mbokk jullit ñi, léeg-léeg damay xaw a yéemu su ma gisee ab jullit boo xam ne dañ koo tàgge jëkkëram wala rakkam wala magam wala soxnaam wala kum mën a doon wala ab sëriñam, kum mën a doon, mu bëgg a xotti suuf si dugg ci, bëgg a tukkal àdduna bi ci ay yuuxoo ko supp jale ña ko wëlbati ko xotti yëre yeeg, bëgg a taal àdduna bi ci lan, ci doomam juñ ko tàggee wala rakkam wala magam wala soxna wala kum mën a doon. Wallahi kum mën a doon, àdduna bi yëpp bu ñu booloo woon faatu ci benn bés, loolu dafa war a doon lu woyof ci ab julit. Bët ya nag mën na di génn ronkañ, waaye làmmiñ ba warul tudd lu dul lu soob suñ borom, lu neex Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ñi ñëpp ci Yàlla leen jóge, te ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu. Lillahi ma ata wa lahu ma axad wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Suñ borom moom li mu maye woon, li mu ñu aaloon, li mu ñu joxoon, Yàlla mooy ki ko moom. Li mu jëlit moom mooy ki ko moom. Te ñun ñëpp ab dat moo ñu fiy xaar, dañuy dellu ci suñ borom. Képp nag loolu ngay gëm, fas ko ci xol bi, làmmiñ bi buy yëngatu muy tudd loolu. Ñun ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañuy dellu. Borom bi moo ñu ko joxoon, jëlaat na ko, te ñun ñii ñëpp ab dat moo ñu fi bàyyi, ab dat moo ñu fi bàyyi, ñun ñëppay dellu ci moom suñ borom. Laa ilaha illa allah, alhamdulillah, allahu akbar, subhanallah. Lii ngay tudd saw làmmiñ, xol bi it gëm ko, fas ko. Bët ya nag mën na di tuur rongoñ ndax yërmandeeg ñeewanteeg triste ak yu nu mel, loolu kenn terewu ko. Sëgam yonent bi sang bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy tim néew, rongoñ yi di tuuru ba tàpp ci bopp néew bi. Tim na doomam jooju di maanaam doomu doomam ja, sëtam ba di doomu Zeynab, Zeynab bintu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na di sukuraat. Ñu woo yonent bi alayhi salaam, yonent bi ñëw daal di koy téye nii, teg ko ci ay poojam, xale bi di sukuraat. Yonent bi bët ya di bas basi rongoñ ba daanu ci lexu sët bi. Saxaaba yi ne ko ndax lii lan la yow yonent bi, ndax da ngay jooy? Yonent bi alayhi salaam ne leen ab yërmande la, yërmande dong la. Waaye doomam jooja di Ibrahim tamit noonu la woon. Waaye it ka nga xam ne mooy Uthman ibn Maz'un tamit noonu la woon. Yonent bi da kaa fekk mu tëdd, mu muri ko, foon ko, rongañ ña daal di tuuru ba tat ba ne toq ci lexu saxaaba boobee. Gis nga kon xol ba daana dencuk yërmande ñeel ñi génn àdduna, ba bët ya daal di tuuru rongoñ. Waaye làmmiñ ba du wax mukk lu dul lu soob suñ boroom, du fa nekk di daanu ay gàngaareeg di supp jëla ña ko mbëkku miir yeeg. Loolu jikkoy ceddo la, kooku ak kéefër la. Jëf jooju jëfi yéefar la, mbokk jullit ñi, nan ko bàyyi. Ne fii di yaxaw ak di tëgg ay gémmiñ ak di yuuxu bay di jooy sax bay génne baat, loolu daganut, daganut. Di jooy bay génne baat, di jooy bay génne baat, di mel ni ku ñu loolu, subhaana rabbi sama baat. Léeg-léeg man dama koy gis ci ay jullit, mais damay am lu ma metti lool. Damay naan ana gëm Yàlla nit ñi fan la ne? Li yëpp nag Tax ñu koy wax mooy yonent bi ki ñu gën a bëgg ñun, ki ñu jaral suñu bopp, ki nga xamante ne nii jaral nañ ñu sacrifier suñu dund gépp jox ko ko, moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Kooku génn na àdduna, faatu na, te faatoom bokk na ci siiñu mujjug jamono gi. Mooy kon jamono moom dem na ba noppi, sa gëm yonent bi alayhi salaatu salaam dem na, kenn du fi des, na ñëpp waaj ndax ñëppay dem. Mbokk jullit ñi, nan teg suñ baaraam foofee incha rabbu samawaat ba ëllëg ñu dikk ci yeneen siiñ yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.